Cheikh Yérim mooy koo xam ni ci biir wax ji yoonam ci ay éthique ak déontologie ak ay doxal. Mais nag dafa am tamit lu bari loo xamante ni bi jàpp naa ni, jàppoon naa ni xam na ko. Maanaam boo déggee ni mu waxee ne Américains yi bu ñu soxlaa xaalis dañuy ubbi frontière mexicain, gars yi duggal seen xaalis, mel ni gars yi dañoo yor ay saakuy xaalis yoo xamante ni moom la ñu yor wax ay waxante di ko jàllale. C'est que yëf yi aussi demeewul noonu. Cheikh Yérim nag dafa am loo xamante ni daf ko umpale ci àdduna nu muy doxee. Dafa àddina dafa am ñoo xamante ni
Jox seen wàccuwaay. Cheikh Yérim Seck borom dërën yi dafa am analyse bu am solo boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daf ko cee defoon. Ñaari analyse la ci defoon. Benn bi mooy saa bu amee costume bu bees ñëw fen fen yu bees, loolu mën nañ koo jàppee tooñ sax. Mais bi ci gën a am importance bi nga xam ne nii Cheikh Bara Ndiaye da koo def ci Cheikh Yérim Seck, te nga xam ne loolu mooy dëgg dëgg Cheikh Yérim Seck, muy moom enveloppe la. Enveloppe moom dañ koy yónni rek. Saa boo bindee sab leetar bëgg am koo ko jox mu am fu mu la ko yóbbul, boo bindee pare da ngay jënd enveloppe dugal ci mu yóbbu. Moom enveloppe la. Keroog bi mu ñëwee nag enveloppe bi, keroog bi mu ñëwee, sénégalais yu bëri danoo jàpp ne enveloppe bi, ñu ne kan la enveloppe bi indi tey? Gars yi ne CENTIF la indi, ndax li mu tombeek Mohamed Dieng mi nga xam ne dañ ko épinglé ci rapportu CENTIF. Man ci sama bopp ma jàpp ne Cheikh Yérim Seck enveloppe kim indi keroog ab leetaram mooy Antoine Diome. Ku dégg waxi Cheikh Yérim Seck ji da nga xam ne Antoine Diome lay défendre. Ku ko dégg da nga xam ne Antoine
Bi tey ñoom ñooy teg règle yi, mais ñiy teg règle yi teguñu ko pour ñoom, mais dafa am ñoo xamante ni bi ci àddina dañoo war a suivre règle yooyu. C'est que il faut mu xam ki muy waxal, dëkk yi muy waxal ci ban position lañ jekk. Sénégal benn ñaar dañuy jékki-jékki def comparaison, dem jëli ji Amérique ñëw teg. Yaag Amérique bokku leen ci règle, parce que Amérique dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy teg règle yi ni yëf yi war a doxee. Kooku règle yi concerné wu ko, parce que même yi ñuy teg pour ñu war a attaquer, même tey bu ñu waroon a attaquer Amérique duñ ko attaquer. Mais yow da nga bokk ci dëkk yi nga xam ne bi da nga war a suivre règle yooyu. Mais Cheikh Yérim ni muy waxee, c'est comme si ñun dañoo bokk ci ñiy teg règle yi. Àddina pour nga wax dëggantaan ni muy doxee, il faut nga xam fan nga suti, fan nga féete ci àdduna. Gis nga Cheikh Yérim li muy wax nii tey di jël nataal ci Amérique, mënoo jël nataal ci Amérique parce que bokku leen ci position bi ngeen nekkee, bokku leen position bu nga xamante ni bi moom ngeen nekk. Mais li nga xamante ni bi moo lay wan Cheikh Yérim wax ji nga xamante ni bi moom la wax, moom lii la gëm ci àddina. Boo seetee nag fan yi façon wax yi mi ngi commencé di ñëw. Lan moo tax nag façon wax yi di ñëw? Xam nga Karim Wade, kii Karim Xrum Xàq dafa leen wax semaine bële passé, daf ne Macky Sall dafa xamoon nu mu doon tëggee wëndeel, maanaam nu muy defee lijjanti dëbb linjaan FMI dox ci seen maayin wax leen ay chiffres yu demeewut noonu. Loolu la ñu jàppee nandite ñoom, muy Karim muy kii, parce que même kii boobu la ñu nekk de, ñoom ci même kii boobu lañ nekk. C'est que nag moment bi ñuy wax nii yépp a bloqué. Yooyu nga xamante ni bii tey mooy l'argent facile, yenn yi nga xamante ni bii mooy yooyu yépp tey amuñu porox ndoll pour dugg. Moo tax Cheikh Yérim wax lii ba pare nag daldee ne am na yoo xam ni waxu lii laa mën a wax ci kaw, waaye li ci suuf nag maanaam bu ngeen ko soxlaa mën naa leen cee indil yu mel noonu. Maanaam moom ci biir waxam rek mi ngi wane ni moom xam na yëf yi, mi ngi ci lu jubadi googu. Gis nga nag Cheikh Yérim, c'est que seen différence entre yéen, maanaam ñoom dañu gëm ni kenn mënut a développer ci réew ci njub. Loolu ngeen mës a gëm, da ngeen a mës a gëm ni kenn mënut a développer réew ci ak njub ak jubal ak jubbanti. Loolu ngeen mës a gëm. Gis nga ñii li leen indi ci nguur gi.
C'est parce que yii ngeen gëm, ñoom gëmuñu ko, bokkuñu ak yéen gis-gis, bokkuñu ak yéen gëm-gëm. Depuis 1900 combe ba nëga ni yéen a yore li nga xamante ni mooy système bi di ko doxal, mais ana li lan moo ci dox ba sénégalais bi yëg ni réew maa ngi dox? Amut. C'est qu'il faut sénégalais yi comprendre ne lii Yérim di wax moo gën a mën a yàqum réew que defar réew. Gis nga, même ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi defar, ñi ngi def loolu, am nañ nu ñu koy contrôler, ñoom nu ñu koy doxalee, parce que ci yooyu lañ nekk. Mais gis nga, bés boo xamante ni suñu réew ndag yi ndaw yi, bés bu ñu dugalee ci yooyu, fa la ñuy jaaree nappaaje ñu xam ko ba noppi, kenn dootul doxalanteeg yow, kenn dootul jëflanteeg yow. Gis nga, ñi nga xam ni ñoom lañ tànn, dañ leen a tànn ci njub. Seen démb lañ ñu présenté, wax ñu seen jaar-jaar, ñoom ñooy ñan ak fan lañ jóge ak fan lañ bëgg a jëmale réew mi. Amuñu jafe-jafe de, sénégalais yi tey amuñu jafe-jafe. L'autre jour dama déglu ki nga xamante ni kii mooy Moussa Bane. Moussa Bane laa déglu, mu def benn jàngat bu am solo. Dafa dem jëli ji ministre du commerce ci jamonoy Macky Sall, fi prix yi tolloon ak fi yëf yi nekkoon. Mu indil la tey fi prix yi nekk, ne la nag benn rajo du ci wax, benn kii di ci wax. Xam nga, bu njëkk ba, pour rajo yi wax la ne la dëkk bi dafa naqari, dañ la daan joxoñ ceeb, joxoñ la diw, joxoñ la suukar, joxoñ la mburu, joxoñ la soble, joxoñ la pombiteer, ne la lii lépp ma nga ca kaw, dëkk bi dafa dëgër. Tey jii loolu kenn mënu la ko joxoñ, parce que ñoom defuñu sax reportage léegi pour laajte, parce que xam nañ ne suñu laajtee ndamal gouvernement bi lay nekk. Moo tax defatuñu ay reportage sax pour demander. Léegi nag ci yeneen la ñuy nekk. Léegi dañu bëgg a ñëw indondé la, dugal ci sa bopp bi, yow mi nga xam ne bii ba réew mi bi ñuy wax réew mu neex, mosoo yëg ni réew mi neex na. Yow ci réew mi jafe-jafe yi nga xam ne moom nga daan dund rek nga fi daan kii, mosoo yëg yenn yi. Yow lañu bëgg a def ci sa bopp ñoom naqar gi nga xamante bi ñoom la réew mi naqari ci ñoom, ñu bëgg koo dugal yow ci sa bopp bi, dëkkee ko ci say nopp. Léegi nag nee nañ la réew mi faaw liirim wax ni mooy réew mi faaw njiit yi jubadi pour réew mi mën a dox, parce que boo jubadi wut, ñi jubadi yor alalu drogue, ñi nga xamante bi dañuy blanchir argent, ñi nga xamante bi dañoo ñëw pour kii. Léegi nee na ñooñ boo nanguwut alal yooyu, dañ koy yóbbu ci yeneen dëkk, dëkk yooyu di dox, yow sa dëkk tardé. Kon da nga war a nangu yenn façon alal yooyu. Lii mooy li nga xam ni moom la Yérim.
Antoine Diome moom lay défendre, parce que moom yëg na ne enquête yaa ngi dox, yëg na ne nit ñaa ngi wuy ji ñu di leen enquête. Nit ñi am na ñoo xam ne ñi ngi wuy ji ñu di leen enquête ci wàllum torture yi ak ray yi. Loolu nag ku ne xam na ne diggante 2021 ba 2024, kii ñuy wax Antoine Diome moo nekk au cœur ci rey yi ak faat yi ak complot yi, ndax moo nekkoon ministre de l'intérieur. Demoon na ba xaaratul Macky Sall sant ko lu bon, ndax bi ko Macky Sall di jël, xam na ne Antoine moom sale boulot la gëm. Tant que yaa ngi ko def ministre de l'intérieur, di ko woo téléphone lépp, parce que markatu taat la Antoine Diome. Waaw, léegi nag man damaa jàpp ne Cheikh Yérim Seck ci boppam Antoine Diome moo ko yónni pour mu wax, parce que wax ji li muy bëri bëri, justice li ko gars yi di réclamer, buñ ne woon noo ci Antoine Diome, sama classe gi kontaan. Barke alxuraanu karim, man su ne woon nuus Antoine Diome ma kontaan, parce que li gën a metti ci àdduna, Antoine Diome moo ko teg patriote yi, te moo daan dem fépp fépp laa la wax, fépp fépp di yàq deru président Ousmane Sonko. Moo daan dem ci kër Serigne, moo daan dem ci Pastef, fu mu am doole mu jéem koo tas, jéem leen xàjjale ñaar, fu ne mu toj ko. Moom Antoine Diome la. Tey jii bi ñu jëlee réew mi ba léegi, bi ñu jëlee réew mi ba léegi, génnagul réew mi de. Lan moo tax moom mën a gut a génn réew mi? Lan moo tax Antoine Diome ba léegi mënta daw def na ay moroomam? Loolu da ngeen ko war a laaj, ndax ku ne xam na responsabilité bi nga xamante si ni def na ko ci réew mi. Te Antoine puusut paasu génn réew mi, aéroport gi ñemewu faa dem.
Léegi nag, comme enquête yi ñu ngi koy doxal ci nin ko war a doxale, ma jàpp ne enveloppe bi faw ñu yónni ko, te enveloppe bi ñemewut a teg tànkam Sénégal. Faw ñu jël ndaw si jigéen si mu dem fekki ko def émission. Émission bi seer na de. Émission bii ay millions yi millions yi millions lañ ci dépassé pour Cheikh Yérim Seck wax. Sëñ bi, maanaam émission bu gën a seer émission bi amul. Waaw, te émission bii kenn la ci doon raxas, raxasut Macky Sall. Cheikh Yérim Seck, Macky Sall yitteelu ko ci yónnente bii yónneenu Antoine Diome la yor, yónneenu Antoine Diome, parce que bu demee ba ne ay dërën ñoo doon rey, loolu dafa am koo xamante si nii kooku la bëgg a setal. Su demee ba ne bu ñu ubbee enquête yi yuuxu ñeneen ñooy jooy, mais du jóge ci Antoine. Kooku dafa am ñoo xam ne ñoom lay jéem a setal pour tiital patriotes yi, pour que ñu bañ a xuus ci enquête yi. Loolu nag nekk loo xamante si nii waxi dof la, waxi naxa sa xandak. Enveloppe bi daal tey, ki nga xamante si nii moom la indi ab yóbbanteem, ab yóbbalam ak i waxam mooy Antoine Diome, parce que nag mbir mi moom la, moo nekkoon ministre de l'Intérieur. Biisub yaraax ba ku ne gis na théâtre ya nga xamante si nii moom la fa def. Fépp foo xamante si nii gars yi dañ leen daan jàpp, dañ leen daan torturer. Léeg-léeg nga gis ñun jàpp jël ay butéeli cocktail molotov boole kook ñoom, photo leen ci, tuumaal leen ci, ku ci nekk ñu tuumaal la, am lu ñu la teg ba jéem laa faagaagal. Te loolu lépp Antoine Diome moom moo nekkoon ci ginnaaw. Antoine Diome moo nekkoon ci ginnaaw. Kooku nag di Antoine Diome nekkoon ci ginnaaw, day ndaw loo xamante si nii gone la, ay atam day doog a tàmbali, mu jël addunaam yàqu ko ba mu yàqu yaxeet ci bànneexu bakkanam, ci bëgg a dégg monsieur le ministre taxoon mu doon faagaagal Sénégalais yi, di leen bunduxataal. Léegi nag bi nga xamante si nii dem na ba xam ne enquête bi ñëw na, mi ngi dal ci kawam, mu ne nañu yónni Yérim Seck mi nga xam ne tekkiwul dara, moom boo ko joxee ab xaalis mu waxal la, ak ndaw si nga xam ne kenn xamul lu mu
wax. Mais lan moo tax Yérim mën a wax lii? Parce que lii man dama jàpp ni ku jëfru la, wane ni ay jub baaxut, nañ jubadi ngir doxal réew mi, nañ jubadi ngir doxal réew mi. Jëlal na la cas Amérique, te li muy wax nii, Amérique teg nañ yoo xamante ni bi dañuy xeex loolu, mais daf la bëgg wax ne la Américains yi dañuy gëm léeg-léeg ci yenn yi pour doxal seen dëkk, pour ne dañuy sóob li ñuy wax gëmuñu ko. Même Amérique bu ñu ñëpp xamee ni ñi ngi koy def, kan mooy jóg di dal ci kawam? Parce que ñooy fixer règle yi ni àddina bi di doxee. Mais yow, réew mu tuuti, nit ñi xam ne alal ju setut moom mooy ngay doxalee sam réew, alal ju baaxut ngay doxalee sam réew, mais bés buñ ko yëgee yàqu nga, moo gën a garaaw dette cachée. Donc il faut faire très attention, parce que li tax may wax li, dama gis ay nit ñoo
Gëm kenn xamul lu mu doon. Ab manipulatrice la boo xam ne si nii boo ko waxalee mu defal la émission. Lan moo waral émission bi ak lañ ci jublu? Moom mooy jéem a travailler ci xelu askan wi, ci xelu Sénégalais yi, ba génnee ci xelu Sénégalais yi ne Antoine Diome loxoom génnu ci moom. Ndax force de l'ordre yooyu, kan moo leen jiite? Antoine Diome. Kan moo leen jiite? Antoine Diome. Te buñ demee ci enquête yi mën na.
Xamante ni bi Yérim waxee lii, ñi ngi cautionné wax ji, di wax ne wéy, li mu wax dëgg la. Mais lan la mën a yàq lii muy wax nii? Mais li tax Yérim mën a wax lii, Dadis moo ñu koy wax. Ñu àndandoo déglu Moussa Dadis Camara.
Noo gis ne force de l'ordre yi fi mbir yi doon jóge, ñooñu mbir yi jóge, mën naa am dañ leen a raxoon ci biir police ak gendarmerie. Loolu moo waral Cheikh Yérim Seck enveloppe jóg di wax. Moo tax analyse bi gën a pertinent bi Cheikh Bara Ndiaye def mooy Yérim enveloppe la, te loolu kenn du ko dindi.